Tey nag dañoo dem si internet bi, fekk fa Xaadim Diouf. Xaadim Diouf nag moo joxe woon information boobu si sunu baay Mbay Peex.
Yow kon pareegoo ci Mbay Peex ba tey.
Mbay Peex mënu ma see pare noonu. Xaadim Diouf moom moo joxe woon information boobu si baay Mbay Peex, ma langaamu si information ba. Baay Mbay Peex yëla bu ñu ñun ñaar ñëpp ñu daanu. Léegi nag Xaadim moomu si boppam, ñun bu ñu ñëwee traité ko, moom dafa am nu mu gis, defaat na si vidéo, def na si vidéo. Après bi mu defee vidéo, déggante nañ ñu jox Xaadim Diouf ñu xool. Waaw.
Maanaam li ma leen doon wax naan leen wuti leen xaalis, wuti leen xaalis, billaahi du ay caaxaan, wuti leen xaalis. Tey jii nii gis ngeen waa Solution TV li ñu def, maanaam jël sama photo dem kuraa ko ci li nga xam ne moom laa waxoon ci Mbay Peex. Maanaam li ma Mbay Peex ëpp xaalis, maanaam gën maa yor, moo tax ñu jox Mbay Peex dëgg, maanaam jël ma man kuraa ma ne ma waxoo ma dëgg. Barke Sëñ Tuubaa, kuraa biñ ma kuraa sama photo bi noonu la ma naqaree, ma ngi mel ne aw yet lañ ma dóor. Te man si ñoom seen dara du ma raw. Man seen émission su ma fekkoon may liggéey sax, maanaam damay takk ay samay AirPod, maanaam dugal sama téléphone sama poche di déglu émission bi, ndax parce que bëgguma dara raw ma ci. Tey nag lii lañ ma fayee, muy jël sama photo di ko kuraa. Li moo taxoon nag may leen wuti leen xaalis. Tey jii da leen di leer na bu fekkoon yor naa comme ni Mbay Peex yoree, duñ jël sama photo di ko kuraa. Mais xam naa Mbay Peex yor gi mu yor, maanaam moo tax ñu jël sama photo, maanaam kuraa ko jox Mbay Peex dëgg. Waaye li ma leen waxoon dama sa jukk, wuti leen xaalis, wuti leen xaalis.
Xaadim daal.
Léegi c'est que jaar na ci mbedd boo xamante ni kenn mënatu ci sax. Mbedd bi mu jaar ne wuti leen xaalis.
Nee na.
Nee na Mbay Peex daa yor ko yor.
Moo tax ñu jox ko dëgg.
Moo tax ñu jox ko. Ah Assane. Waaye njëkk kenn mënu ci moom dara fi mu toll nii. Fi mu toll nii sànq nañu moom, dugal nañu ci mbedd boo xamante ni bii léegi ñëw fi léegi di weddi daal di kii, waaye dana gars yi wuti leen xaalis rek. Ñàkkam moo tax ñu noot ko nii.
Ñu jox Mbay Peex dëgg ba pare plus ko moom. Amar.
Xaadim neex na.
Amar, noo dégg Xaadim Diouf mi?
Xaadim, tout d'abord, di ko féliciter te di ko ñaan mu bàyyi tooñ. Waaw, parce que xam lépp la lu nit di def ci àddina, am ci style dafa baax. Maanaam moom ut leen xaalis bi mu jël, lu mu wax dugal ko ci. Waaw, parce que dafa dugg ci xelu société bi. Maanaam même bi mu koy def sax ci Mbay Peex, maa ngi doog comprendre ni humour la quoi. Maanaam day bëgg wax ne xaalis mën na.
Mën na lu ne.
Mën na lu ne. Maanaam xam na Mbay Peex lu ko mën a taxaleeg Touba yóbbu ko ci Maam Ndiaye Savon, loolu lu dul xaalis mënu ko. Même bu dee lu amul. Mais loolu lay bëgg a illustrer pour teg ko ci penc mi. Waaw, mais mënoon na am courage aussi jéggalu Mbay Peex quoi. Parce que da ci yóbbaale ñu Waaw, mënoon na ko même ci biir vidéo bi.
Yóbbante na ma si moom.
Des fois mën nga lii, mais bu coup bi jàllee après nga jàll ci leneen. Parce que des fois ki xamal yow bi nga koy def yaa ngi kaf, waaye ki nga koy def moom, est-ce que ñeneen ñi dinañ ko kafe jëmee ko ci moom. Léegi nag li mu wax tamit jëme ci plateau bi.
Croix.
Waaw, nee na ut leen xaalis parce que damaa am xaalis. Moo ni lii loolu aussi tamit lu am solo la. Loolu lépp day lekk ci cadre humour, kaf ree, parce que aussi am na keneen ku mu doon daan neneen la koy faje. Waaw, parce que gis nañ ci internet bi ñoo xam ne pour ñoom saaga way la. Maanaam day lii, mais li mu wax amul benn ñàkk teggin moo xam ne jëmee na ko ci ñun. Wala mu wax ko ci. Def na li ñuy def. Tontu na. Mais aussi tey ça fait son affaire aussi, comme moom tey dafa soxla visibilité. Plateau bi mel ne ñu teg ko fi, xam naa li ñu ko fi teg naqadiwu ko aussi. Waaw, loolu seet naa ko ci bi muy wax ak ñun. Tegaat bi aussi tamit dina ko neex loolu. Waaw, dafa war a jaar sax ci commercial bi, am fu mu jaar ak ñun parce que defal nañ ko promotion.
Am na solo.
Mais di ko encourager rek, noonu la li muy def na nga ko jàppee kaf rek.
Jàppee kaf.
Man gisuma ci benn muskila, dama jàpp ni kii kaf la yor benn stylam pour wan ni rek fu xaalis mën a yóbbu nit. Waaw, lépp loo gis jàngale mën nga ci jàng lu bari oui.
Am na solo, Ndeya.
Voilà.
Noo déggee Xaadim?
Xaadim, voilà, def na li nga xam ne moom mooy vidéo, mais man damay ñëw ci beneen cadre, mooy que Excusez-moi, mënoon na, comme ni ko Omar waxee, mënoon na jéggaluwaale Mbaye Pekh. Bien vrai que ne woo na la, mais bu ko defoon ci à travers vidéo, parce que puisque premier vidéo bi dafa taxaw ne Mbaye Pekh dem na ci Mame Ndiaye Savon, ba yow nga gëm ko, keneen ak keneen aussi tamit gëm ko, jàpp ne loolu le lu mën a nekk la. Kon su ñëwaatee Mbaye Pekh génn wala mu woole ne la loolu amul, moom tamit war na def vidéo jéggalu ko, parce que loolu tamit yàq réputation nit ki la. Dëgg la, Mbaye Pekh jëlewu ko noo xam ne lu grave la, mais am na ko xam ne bu ko déggee, bu ko soppoon tamit ci diggante boobu noonu muy dégg lool, am na loo xam ne mën na koo wàññi. Kon mu jéggalu woon ki tamit dafay nekk lu gën. Le fait que tamit mu wax ne wut leen xaalis ak yooyu, c'est vrai, Sénégal mu bindoo noonu le, soo yoree xaalis mën nga am kenn leneen loo xam ne ki yorul mënu koo am. Mais le kaawu croix bi moo tax muy wax loolu. Am na ñoo xam ne boo leen croix yi, surtout mu nekk bu rouge bi, dañuy jàpp ne dara la. Am na ñu koy ñaawlu, mais moom humour la ko jëlee. Mais li may wax rek mooy que mun na defaat vidéo jéggalu Mbaye Pekh, voilà.
Waaw, xanaa di wax ne rek que ni moom dafa war a jàpp ne li ñuy wax rek, kilifa moom, xale bu taxawee ci kanamam du ñu jox xale ba dëgg di bàyyi mag mi. Loolu moom mën naa ko jox comme conseil, que ni le fait mu ni Mbaye Pekh li mu am xaalis moo tax mënuma am dëgg ci kawam, déjà dafa tooñ noonu. Donc li waroon mooy mu jéggalu. Donc ni mu ko defee noonu tamit, man jàpp naa ne nit moom loo nekk nekk xale woonoo, loo am daraja daraja itam, mënoo am dëgg ci sa kanamu kilifa mu nga xamante ne ni mat na la maam, mat la papa, rawatina nag nga waxal ko loo xamante ne ni déjà amul. Même su ko jëlee ay kaf sax, baaxul ci moom déjà, baaxul tamit ci papa ji. Ndax ba démb rek wax naa ko fii ci kanam son yi bu ma ne ko Mbaye Pekh ni mu mel ci yoonu Serigne Touba, loolu soo ko déggee rek dafay am leneen lu nga xamante bu fekkoon dara xewul sax, bu fa demee am na ci droit, peut-être mën nañ ne sekk na ko Maam Ndiaye moo ko invité dara, mais en tant que Kazu Rajab nga xam ne Touba saay soo fa demee danga ko fay fekk. Ñun ñii dem nañ kër Sëñ Sidi ba tàyyi fekk fa moom Mbaye Pekh mii mu toog. Kon donc li kii wax ko rek, nit moom soo tooñee nga xam ne juum nga, da ngay jéggalu, loolu moo gën. Loo neen loo si def rek mën nga yokk ci xar mi karaw, te du peut-être amaana wax ji sax suñ papa ji mën na ko dégg te du ko neex, mu foogoon ni wax ji jeex na, fekk wax ji jeex mën na jëlaat que ni kon wax ji jeexul. Kon donc le mieux mooy nga jéggalu te bañ a nga xam ne Mbaye Pekh kilifa la, yaa ko tooñ, nga bàyyi mu sedd, mooy li gën.
Mi ngi noonu. Hélas hélas, kii nag xaw na maa sànni xeer man.
Te ku war naa bàyyi croix
Bi ma envoyé audio nee na ma nee na ma xaj na yow yaa xamul, mais hélas mi nga xamante ni xaw ma émérite la xaw ma daal. Nee na moom xam na man li may def lan la. Nee na ma hélas xam na li may def nii lan la, moom xam na ko. Yow nag doo humoriste, xaj na moo taxoon nga jàpp sama wax ji, mais hélas moom humoriste la, xam na li may def nii, même lii ma defaat nii xam na ko, xam naa moom hélas dana ko xam. Ndax moom fi la nekk Espagne, saa bu xëyee day liggéey, bu wàccee nee na day wettalikoo affaire yi, di def ay nu mu tuddati, ñun lay wettalikoo. Nee na it lan moo tax ñu kurwaa ko moom te kurwaa wuñ ma, te moom daa wax maam Ndiaye sama ma wax ñun ñaar. Nee na ñun ñaar ñëpp lañu war a nu prise xam ne ñun dañoo juum, mais loolu la si jubli daal xam
Waaw, tout d'abord, waaw, dégg nañ ko. Xam nga jégglu dafa bëri ay façon, parce que lii mu def lenn la ci jégglu Mbaye Pekh, parce que wane na ni dellusiwaatu ci. Bu fekkonte ni bi lu muy confirmer la, day dellusiwaat. Mais boo déggee ni mu yóbboo yëf yi, parce que bi mu ko tegee ñun ñëpp dañu àndandoo ree. Donc wane na ni ci kaf la nekk quoi, ci kaf la nekk. Waaw, donc jégglu na Mbaye Pekh ci li nga xamante ne bi moom la def noonu, parce que bi mu koy def, parce que dégg nga ko, parce que dafa wax ne dem leen wuti ci xaalis, Mbaye Pekh bu dem.
Jox nañ ko dëgg gi.
Waaw, voilà, donc loolu yëpp nga xamante ni bi moom la def. Boo seetee boo da nga xam ne ay kaf la ci jublu quoi, parce que indilu la benn yoon fu Mbaye Pekh waxee loolu. Te tamit wax na, moom moo wax ay waxam. Boo ñëwaatee fi mu toll nii tamit, gis nga ko ni mu defaatee affaire bi. Vraiment ni mu ko defaatee dafa neex. Parce que ñu ne wut leen xaalis, parce que solution ngi nii taf ma. Waaw, ba noppi pilis ma, lii lépp ñàkk xaalis sa ko waral. Xam nga loolu aussi wane na ni aussi tamit jéggulu na quoi, parce que jàpp naa ni Mbaye Pekh jàppalu ko dara, parce que tamit Mbaye Pekh bi mu jaaree ci Assane, defe naa ni wax na wax joo xamante ni bii.
Tamit wax ju rafet la, wane na ni yëf yi naqariwu ko. Xam nga prince ñu waxal la dara, fekk mu nekk loolu mën na laa metti, mais loo xamante ni bii tamit xam na ni ki koy wax munu jubluwu ci dara parce que moom nekkutoon foofu. Donc loolu ay mbir la yoo xamante ni bii rek kaf la daal.
Kaf la rek.
Waaw, donc ñu ngi koy wax ne ko dégg nañ ko. Donc kaf na tey, ree nañ. Donc macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal.
Léegi Maas, kon mi ngi noonu sunu baay Mbay Peex, ndeysaan, man bi ñu dégganteeg moom waxtaanoon nañ sax.
Yow ne woo amoo beneen victime.
Non, beneen damay laaj ba xam xaj na ci.
Xaj na ci.
Non, xaj na fi kay ñoo.
Ah, def
bañ a xaj, waaw.
Modou, waaw, sa baay Mbay Peex nag ngénte la yëgu ko woon, ngénte président Diomaye di xam naa beneen yoon président.
Waa, dégg nga de, dégg nga, xam nga yow yaa ngi tooñ.
Mu ngi tooñaat.
Président Diomaye nga yëgal ko ngénte li gouvernement bu ngeen xewleeti leen woo sunu baay Mbay Peex yëgal ko ko, ndax moo fi géwél bi, géwélu yoon wi.